Faaw ñu
Ca maa ngi nuyu mboolem, maa ngi leen di nuyu d'abord, di nuyu mboolem auditeurs yi ñuy teewlu, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, di nuyu Khalil, nuyu waa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar benn aéroport, ziar waa kër Maam El Hadj Ndiéguène, nuyu Oustaz Souleymane Diaw, nuyu Serigne Sidi Serigne Abdoulahad Mbacké, Yàlla suñ borom defal ko jàmm, may ko wér ak wérle, defal ko njabootam, wis ko si biir këram. Tey koy ñaanal xalif yi ci biir réew mi yëpp, suñ mbokk sàmmkat yi ak baykat yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ak képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre ci Facebook bi. Comme li Alaaji wax rek, son bu ñun Yàlla dafa def ni ñun suñuy maam nekk nañ fi ba jóge fi, suñuy yaay ñëw, ñu ñëw, mosuñoo xam luy guerre, mosuñoo xam luy missile.
Réewum jàmm.
Nañ ñu dimbali rek ngir Yàlla ak yonent bi, moom président Sall.
Nañ ñu dimbali.
Comme que tàmm na à chaque fois su Macron waxee dara rek, moom tamit mu xëyee mu wax si.
Nano. Waxee mu wax.
Lii du affaire u caaxaan, c'est du sérieux, wax dëgg Yàlla.
Lii du
Mais jigéen, est-ce que du peut-être da koy
Te ñun moom taluñu ku ñuy sànni ay kenn xamul. Non, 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 non.
Non, xanaa Poutine mais xanaa
Moom waa ji wax na carrément, wax na carrément ne képp ku faral ñi muy xeexal ñuy muy waa Ukraine, am nga problème.
Waa ji li mu wax leer na de.
Te loolu nag te moom moom kafut.
Dana du kaf bi muy xale ba nëga ni Poutine benn yoon la mës a muuñ.
Lu mu mës a wax def ko. Voilà, c'est ça. Muy
Kañ la woon, kañ la woon, kañ la woon?
Kii la woon, coupe du monde ba muy wax waa Russie ne leen da ngeen ree.
Muuñ.
Voilà, ñun nag wax dëgg Yàlla
Muuñ la mës a def muuñ.
Waa léegi, waa léegi, attends, Alaaji.
taluñu ko.
Kaf.
Waa léegi Sénégal yoonam nekkul ci loolu, mais président Sall su ko neexee xëy na mu tiit wala mu
Mais déggoo lu mu wax, déggoo lu mu wax.
Binduloo wuñ ko.
Bépp dëkk président bu fa wax faral waa Ukraine di nga am sérieux problème.
Buy ci ceeb beeg diw
Loolu kay leer na, te kooku moom lu mu wax moom rey la
Macron baadu Poutine moo ko nar a yar.
Population bi ñun ci sama kaddu.
Taluñu ko daal.
Waaw, waxal ak Poutine léegi, waxal ak Poutine ci langu ci langu Poutine Waxal ak moom ci langam.
Ñi ngi wax Poutine di ko xamal ne ko.
Alaaji mi ngi lay dégg, Alaaji.
Ñun dégg ñu
Ma jigéen, ma jigéen, déglul, ma jigéen, déglul, déglul saa Njóogu mu wax ak Poutine. Ah, ma Alaaji, waxal.
Poutine. Waaw, may ma rek.
Waaw, waxal.
Putinore Borce Kurejati Macky Sall presidente Alto pere Makere Macrona Alto pere Macrona Putinote Jeggalore.
Damay ragal Damay ragal nga sensé wax ci nag mu xëy attaqué.
Putinore. Putinore Putino ay Putinore Jeggalore Putinore.
Suñ yoon nekku ceere.
Sunu yoon Nekk woore.
Nekku coore. Nekku coore.
Ci Ukrainere Putinore.
Macaroni suñu yoon nekku.
Japarone ay Putinore Putinore wu Putinore Vicenti guerre Sénégal lacrymogène lacrymogène rek la ñu am ñun, lacrymogène rek la Sénégal am.
Te génnul fii.
Te Lacrymogène kii dañ koo lool, étudiants yi sax léegi miis nañ ko.
Amuñu ay nucléaire de moom.
Mo dañuy takk morso Dañuy takk morso dugg ci.
Moom la ñu am. Kee nucléaire la yor, ñun ñu yor lacrymogène.
Wallaay.
Macky, yow la ñuy waxal.
Macron ci bopp moo war a régler, Alaaji.
Waaw, Macron.
Macron ci bopp la ñu war a régler.
Macron bu waxee ay waxam, xam nga moom ma ngay wax.
Gars yi si Facebook bi sax ñi ngi ñaan, nee nañ nga wax ak président.
Non, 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 mais
Waa léegi Alaaji, léegi wax nga ak Macron ba pare, waxal ak président.
Nee na daal nga wax ak
Léegi ma jigéen may ko mu wax ak président.
Déclaration bi.
Waaw,
maa ngi wax ni ngeen partagé ko président Macky Sall.
Waa acci, bismillah.
Président Macky Sall.
Waaw.
Sénégal dañ laa voteel ci jàmm. Tàmm nga nag fu Macron waxee nga wax. Ngóor sii di Poutine, benn yoon la mësa muuñ. Muuñ.
Muuñ.
Du ree, xamut ree, xamut caaxaan. Poutine du fo.
Fawut faluut.
Nicolas Sarkozy xam na li may wax. Bi mu dajee Poutine, Poutine da ko wàññi yamale ko ba mu Nicolas Sarkozy ñëw di def discours am ñaq. Macron mii nag day gone, xamut Poutine. Joe Biden ma xam Poutine, muy président Amérique,
Génn na.
Def na attention parce que Poutine ndekete dafa yor arme yoo xam ni gars yi xamuñu ko woon.
Mën na
Dañoo defoon ni Russie amuñu arme yooyu, nouvelle techno ay teg. Gis nga porte avion américain yi, bés buñ ko jegee sax Poutine def leen lu bon, porte avion yi jeex. Lu leer nag laa lay wax nag, yow président Macky Sall.
Waaw.
Ñun réew mi dañ koo teg sa loxo waaye moomoo ko.
Waaw.
Boo fi naree tontu Poutine dinañ génn.
Waaw.
Bés bu tontoo Poutine, man dinaa def
déclaré
marche bu mag ca place de l'Obélisque, ñu dajaloo fa ñun ñëpp ne ko na noppi. Parce que nag moomul réew mi, dañ ko dénk waaye moomu ko. Réew mi ñun jàmm lañ bëgg parce que Poutine kafut réew.
Wala bu defee déclaration ñu def "Je suis Poutine".
Waaw.
Def ay pancarte.
Je suis Poutine, nañ leen def "Je suis Poutine". On est Poutine, réew mi est Poutine, on est Poutine.
Sénégal ay Poutine.
Waaw, ay Poutine lañu, duñu ko kafe.
Parce que bu ñu deful ndànk dana tontu. Dana jéem a tontu te amut lu dul lacrymogène. Yow yoroo lu 4x4 ba ca Kaolack jaaxal na la nga bëgg cee dugg. Noppi.
Xaadim Lo nee na pour lacrymogène yi dañoo périmé nee na.
Périmé na. Léegi boo ko taajee sax du xeeñ. Lacrymogène yoo xam ne boo ko taalee du xeeñ. Saxaar rek waaye xeeñutul. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, Poutine kafut de. So lii ñuy wax nii, gars yi dañuy def ni comédie la, tudd comédie. Poutine kafut réew. Waaw, falaa yem nag.
Waaw, dëgg la. Man kay kon moo tax ma gis
Rajo yëpp il faut ñu commencer di teg ay musique russe. Di ko musique.
Waaw.
Parce que di def animation russe.
Waaw.
Loolu c'est très important, ma jigéen. Il faut que ñu adopté wu.
Waaw, maanaam lii ngay wax nag, Alaaji, pour fàttali du ragal waaye da pour bàyyi xel sa peuple la.
Waaw, bàyyi ba bàyyi.
Maanaam ragaloo daal.
Bàyyi xel peuple bi la.
Ragaloo.
Du question tapette waaye nag. Mais bàyyi xel parce que te c'est que mbir mi dafa soriwul. Mali gii, Mali. Russe yaa ngi fa. Mooy seen d'état kii boobu Wagner yooyu.
Mali gii.
Waaw, ñoom ñoo
Poutine bu nee nii téléphone am, Macky Sall buy wax mu ne ko ah Wagner.
Mais ñi nekk fii Mali kon war nañoo dégg bambara, kon teemaa woo sama yaay mu wax ak ñoom ci bambara.
Ñooñu kañ lañ ñëwagum bay dégg bambara? Yow ñooñu yegg seegul nga naan dégg bambara. Xam nga li ngay wax nag tooñ la, yow defal attention nga naan war nañoo dégg bambara yow.
Waaw, bëgg na woo.
Jigéen demal ci boutique solution.
Waaw, bëgg na woo sama yaay mu wax ak ñoom ci bambara.
Boutique solution, boutique solution. Poutine sax bu bëggee ñu may ko hémorroïde.
Non non non, day jënd nag.
Waaw, non, nañ ko may hémorroïde.
Alaaji.
Parce que guerre bi ni ma ko gisee mu toog mën naa soxla hémorroïde.
Waaw.
Solution pare na pour jëlal en charge Poutine bépp garabu hémorroïde.
Wala ñu jox ko raay mu sedd. Waaw.
Ak waa Russie sax suñu bëggee.
Waa Russie lu mu bëgg ci hémorroïde.
Kon Russie am nañu fi représentant wala?
Waaw, représentant nañ leen may hémorroïde. Professeur yi nekk fii yëpp di jàngalee Russe, boutique solution pare na pour may leen hémorroïde.
Waaw kay, leer na. Kon nag ay ca mu ngi noonu, Alaaji, ni nga ko waxee rek, Alaaji. yow
Nañ organiser journée sargal Poutine.
Alaaji mi tàppet la de.
Ah, Poutine kat li mu wax dafa doy waar.
Voilà, képp koo xam ne rek yaa ngi New York, boo wootee ci +1 718 526 14 18 di nga jot Sista Seynabou Gueye. Atlanta boo fa nekkee nga def +1 678 428 30 75. France nga jot Marianne ci +33 060 916 97 11. Soxna Oumy teewal waa Dubaï, Maroc ak Italie ci +39 351 170 55 19. Modou Wilane moom ma nga fële ci Espagne ci +34 631 131 773. Bassirou Samb moom itam ci +34 688 628 912. Ibrahima Ndiaye moom ci Italie +39 350 952 73 88. Yaya Bangoura moo ngi fii ci Gambie ci +220 364 99 12. Sénégal nga def 78 426 66 77, 78 426 66 70 77, wala nga def 75 630 50 50, 75 630 50 50. Numéro bi nga xam ne nag yéen ñi am bëgg a jokkoo ak waa solution ci wàllu liggéey bi, boo defee 33 868 89 18, 33 868 89 18. Jàngoro boo am son bu muy hémorroïde, ndoxu siti, kattan ak estomac ak raay mu sedd, incha Allah boo jokkoo ak waa solution rek sa aajo daal di faju. Lundi la ba vendredi à partir de 8h jàpp 16h30 si kattanu Yàlla, boo wootee rek lépp li nga bëgg si solution daañu la ko jox.
Léegi ñii laa la bëggoon a wan. Léegi kii mooy Poutine, gis nga ñii fi ñu koy def.
Mais il paraît que Macky Sall wax na.
Xaaral, xaaral ba jigéen bala ngaa continuer.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi kii mooy Poutine, gis nga ñii fi ñu ko def, léegi commencé nañ ko def fii.
Silibu Poutine. Ñii dañuy xar wala lan?
Ma xool.
Silibu Poutine. E ñii dañuy déglu ma, lii ban dëkk la? Du réew Sénégal noonu, du Sénégal, déedéet.
Waaw, sooy fu mu jëlee li?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñii Poutine gisagut lii. Moo tax gis nga affaire bi du arrêté, tàmbali na. Lii Poutine du ko kafe.
Déedéet.
Guerre bi commencé na de.
Ay waay.
Non, lii Poutine du ko kafe.
Mais Alaaji, pourtant fii ñu ko def dafa rafet.
Poutine du ko kafe. Waaw, mais di wax ni encore une fois, di wax état Sénégal son yi bu Nañu taxawu aussi sénégalais yi nekk Ukraine.
Waaw. Waaw.
Fexe
Ñu ñibbisi.
Nu ñu def ba dugg Pologne ak yooyu. Daal di kii parce que te xam ni mbir mi moom démarré na te dana doy, mën na doy waar.
Xam ne ka fa nekk dof
Waaw, donc nag ñu ngi wax daal. État du Sénégal Comme na ko yeneen dëkk yi di defee, ñoom i tamit ñu daal dee taxaw ci seeni doomu réew, fexe nuñ leen jàllalee, génne leen ca Ukraine googu.
Waa ji dafa dëgër bopp de.
Moo jaadu de.
Loolu daal mooy dal na xel.
Waaw.
Ay ca mi ngi noonu. Kon Alaaji, maa ngi ko doon wax ci njorte leen ñu bañ a fàtte ni incha Allah bésub Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke bi altine ci bu àndeek dogalu borom bi.
Altine,
Yàlla nañ ko fekkee jàmm. Ñu bëgg a dem, Yàlla leen Yàlla teg ci yoonu jàmm.
Amiin waay, amiin.
Voilà, ñu dem fekk fa jàmm.
Ñu dem ci Fekk fa jàmm.
Waaw, dikkaat ci jàmm incha Allah, bàyyi fa jàmm. Mi ngi noonu, ma jigéen.
Son bu
Élément bii de, dégg naa ci turu Babacar wa Ñaaxaar.
Ba
Babacar.
Ñaaxaar.
Babacar Ñaaxaar ci lu mu ne?
Problème.
Maanaam dégg naa turu dëkkam ba.
Ah, turu dëkk ba.
Ah, ok, D'accord.
Waaw, turu dëkkam. Pas Babacar de, non, non, du Babacar. Waaw, maanaam dégg naa turu dëkku Babacar.
Dégg nga turu dëkk Babacar yi koy bu ñu tiital.
Dégg naa ci turu Sanjoogu.
Man de, buñ ma ci duggee rek dañ ma cee dugal. Waaja moo ñëw di dugal di laaxaale rek. Waaja na bàyyi di ma laaxaale ci lu jóg mu raax ma ci.
Dégg naa ci tamit, nañ dem directement bàyyi.
Nga xamante ni yéen a ngi ànd ak émission bu mag bii di Jommet. Ku baax ki, noo def?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Mbaaru da ngaa jommi?
Wallaay jommi laa def, waaru kay billahi. Benn booy séeréer daal moo ma jommal fi, jommal ñaw yow yow. Wallahi wal kitaabi.
Nu la jommale?
Séeréer bi daal, Baye Assane, fee lañ xamale Mbour.
Waaw.
Daaw léegi.
Xanaa amul tur nga naan séeréer bi, xanaa amul tur?
Waaw, Ndongo Njaay lañ koy wax, Ndongo Njaay.
Waaw, léegi del wax Ndongo Njaay rek.
Waaw, bon, Ndongo Njaay mu ngi dëkk, nee na mu ngi dëkk Ñaaxar. Côté Fatick.
Ndongo Njaay, Ñaaxar, côté Fatick.
Waaw, foofu foofu la dëkk.
Lu mu def?
Moom moolóor la, moolóor. Waaw, dafa ñëwoon nag, daa amoon chantier Kolda, après bi chantier bi jeexee. Léegi mu ñëwoon ne dafa may seet si. Man maa ngi dëkk Jaabi. Jaabi mu ngi nekk région Kaffrine, département Malem Hodar. Bi ma seet see nag, dafa bëgg a liggéey. Ma boole koog maçon yi Jaabi ku ñuy wax Ismaïla Seck. Bi mu ñëwee bañ commencé job 2 jours, 3 jours. Léegi mbokkam yi mu naan ànd ak di mool xoo ko na ko dañoo amaat chantier, nee na day dellu kon si chantier ba. Léegi bu muy dem nag si fajar gi, la jël téléphone doomu Ismaïla Seck, ñi koy wax Alaaji Lamine Seck. Waaw, bi mu jëlee téléphone bi ba pare, li gën a doy waar si affaire yi, daf ma fi nii buñ ko xoolee dañ koy jot. Moom li mu def nëbbuwul si mu ngi moom tout le temps, moom boo ko xoolee da nga koy jot.
Maanaam bi mu doon liggéey ak yéen.
Waaw, bi muy liggéey ñun.
3 jours la fa jot a liggéey, fa mu dëkkoon woo ko ne ko am nañ sànc, mu bàyyiwaat seen sànc di dem, waaye bi mu fajaru dafa kaala woo téléphone bu jàmbur te fayu ko.
Waaw, dafa kaa, waaw, téléphone jàmbur la jël téléphone.
Ku ko woo jot ko.
Fu ñu instant bi ñaari numéro yëpp dinaa ko jàllale nit ñi xam ko bu baax.
Ah déet, moom kay ginnaaw ko woo jot ko, nëbbutuwut. Si numéro Ismaïla lañ koy jotee.
Non, non, moom numéro moom ñaari numéro yëpp mu ngi ñaari numéro yëpp mu ngi dox.
Mais numéro waa ji ñu sàcc laa wax. Téléphone bi ñu sàcc.
Numéro boobu Dindi na ko ba sànni.
Ah, fi mu ne nii fay na ko.
Waaw, fay na ko. Man Yàlla dafa def ñaari numéro yëpp man yoroon naa ko. Waaw, léegi nag bi mu demee, li si gën a garaaw, ba mu demee dafa xam compte Wave booy bi. Après dafa ma dem si ngoon ay 5 heures la ma woo fi na ma retiré naa compte kii bi ay 6 heures, kon safara ay 6 heures la ma woo na ma retiré Waaw, mu ni compte booy bi 40 000 mi ngi si woon si Wave, retiré naa ko.
Moom sàcc bi.
Wallahi wal kitaab, lii la ma wax, moom nëbbatu si, dafu si lenn.
Léegi bu mu ko retiré, ana xaalis ba?
Xaalis bi dana jël na ko. Léegi ma ne ko léegi téléphone jàmbur nag nooy def? Mu ni instant bi bàyyi leen téléphone bi ma jaay ko.
Xanaa kii ba amutoon code.
Non, non, xam naa dafay fréquenté booy bi nii rek ba xam nga booy séeréer daa xeew ba xam kotam bi rek. Wallahi wal kitaab.
Mu sàcc téléphone bi, doo doyu ko, mu dugg si application bi, retiré xaalis ba.
Retiré xaalis bi. Après mu xoo ma téléphone fii na ma xaalis bi sekk ma ne retiré naa xaalis bi. Ma ne ko xaalis jàmbur, mu retiré naa 40 000, retiré naa ko. Ma ne ko léegi téléphone bi nag? Mu ne téléphone bi dama ko bàyyi leen ma jaay ko.
Bu ko jaayee, nu mu koy def, lekk?
Ah, loolu man de dama xam naa foog loolu naa foog.
Moom dëkk bi mu dëkk xam ngeen ko?
Dëkk bi mu ngi Ñaaxar, Ñaaxar la dëkk, Ñaaxar.
Est-ce que pare wu leen pour plainte ko, wala plainte bi du si man dara?
Ah, booy bi de demoon na dem police Kaffrine, mais papa mu ngi koy xoo naan ko bàyyi ko yooyu daal.
Waaye est-ce que amutuk ndomba ginnaaw moom léegi moom sàcc bi si boppam da leen di woo di leen annoncé li muy def?
Wallahi wal kitaab yi, li ma la mën a waxal sëñ Assane. Ba ma jox la numéro bi sax, instant bii nii ku déglu lii boo xooyee da nga koy jot, na butu si làqatu si.
Moom kay kon Sanjoogu da nga léegi da nga ko jox Sanjoogu.
Waaw.
Sanjoogu bu ko woowee.
Waaw.
Moom dana xam li muy wax ak moom ba mu mën a delloo téléphone bi ak xaalis ba mu retiré sa Wave ba, ndax Sanjoogu xamante na ak ñoom.
Waaw.
Léegi kon joxeel numéro bi Sanjoogu, numéro waa.
Waaw, léegi Sanjoogu jëlal numéro bi. 78 243 11 mooy benn bi. Beneen numéro bi mu ngi 378 65.
Moom mii daal moo ñëw seen sànce fanaanoog yéen. Di fajaru di dem sàcc téléphone, téléphone ba mu sàccit amoon na xaalis, retiré na xaalis ba woo leen leen dinaa jaay téléphone bi.
Wallaay woo nañu ne dana jaay téléphone bi. Xam nga lu mu ñu ne
Waa ji yow.
Ah.
Wool waa ji.
Waa ji.
Non, numéro bi man maa dagg fin bi ma woo.
Mais yow woo ko laa wax.
Moom waa ji.
Bi mu njëkk a joxe boobu jàll na.
Garde woo numéro.
Pour ñu woo ko nii.
Waaw.
Waaw.
Xaaral, xanaa Xanaa ma duggaat ci élément bi jël ko kii.
Wool waa ji kay.
En tout cas sàcc bu am fit la.
Non mais attends, ma jigéen. Nan ngay ñëwee héberger nit ci tàng-tàng bi mu ñëw xamanteeg ay nit daal di xam fa ab code ba jël ko di retirer? Non, affaire bi
Xam nga def na fa 3 fan te am na ñoo xam dañoo yeewu.
Parce que ci élément bi damaa daggoon numéro bi, xaaral. Xaaral.
Yow déglu ko noonu, bu ko.
Waaw, d'accord.
Ci kii bi.
Non, kii moom sàcc ba pare du woo la avoué ne maa la sàcc.
Non de, moom sàcc bi lay woo. Lii.
Waaw, loolu laa wax.
Di la ko annoncé.
Waaw. Am na fit.
Xam naa bu koy jaay tamit dina leen woo ne leen nangam laa jaayee portable.
Jaay naa ko comme Sagam dem na retiré 40 000 yi nekkoon ci Wave bi ba woo leen wax leen ko.
De lii mu def nii mën na naqari Poutine.
Waaw, doy na waar de.
Sàcc bi de lii mu def nii de bu dee nii la demee.
Moom est-ce que takkul gàllaaj wóolu boppam ba tax nag mu ni kenn mënul si man dara, moo tax mu leen di woo nii tamit di leen lii.
Ah. Ah. Saa bi ci lu mu nekk ni.
Saa bu woo ko, heure baa ngi dem.
Saa bi wol waa ji, waaye boo ko wut moom. Waa ji kat jar naa woo. Comme ko woo jot ko.
Wóolu na boppam Wóolu na boppam de. Ma ne ko ci wóolu na boppam de.
Waaw, sooy bi fi mu toll nii ci lu mu nekk ni.
Numéro bi lay seet.
Ma jigéen, il faut ñuy wax kat, bu ñu waxut rajo bi day mel ni fay tëj na. Waaw, waxal.
Dama ne.
Alaaji, dama doon jël ni ma jël naa ko mais mooy 4.
Waaw, woo.
Woo ko rek.
Léegi waa ji dañ koy jël ni wala dañ koy bàyyi après ñu woo ko?
Non, da nga koy laaj rek ne ko bon nu yëf yi demee, dañ laa indi fii.
Woo ko nii. Jome.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ku nekk ak sa gëm-gëm de, mais waa ji de lii mu wax de.
Parce que nii mu wax daal doy na waar lool.
Daf mel ni ajulum ngooñ de.
Man daal Ragal naa dafa
Parce que woo na waa ji nee na ko maa ngi jaay téléphone bi. Woowaat ne ko ni ko maa ngi retiré Wave bi.
Waaw.
Mais yooyu yëpp it waajee woote.
Waaw, lu waa ji di woote lu mu ci jublu loolu?
Am fit.
Ah, ma ngay sone de.
Ngay sonn de.
Waaw, yaa ngay sone de.
Mooloor bi yeewul wala daa mooloon démb ba sonn.
Est-ce que nekkul ni mi ngi déglu émission bi?
Parce que nan ngay nekkee gan?
3 fan.
Ñëw xam kotu weefu jàmbur ba dem di retirer xaalis. Téléphone ba mën naa bañ a génn ca sànc ba de.
Yomb na de.
Kii du jël, mi ngi lay déglu.
Après ñu woo ko, Alaaji.
Mi ngi ñuy déglu.
Waaw, kii après dinañ ko woo parce que man daal li ma dégg nii ma jigéen yomb na.
Mais soo ñetti fan gis nga boo yeewoo am na ñoo xam ne Yàlla dafa def dañoo yeewu mën nañu nax
Yomb na trop.
Ñetti fan kat boo ko defee yitte ngir xam rek numéro kii bi.
nit. Waa De loo bëgg a xam danga koy xam.
compte Jàmbur. Mën nga koo xam.
Alaaji, gan.
Ah mais loolu.
Ah, am na yoo xam ne bu ñu yoree Wave dañ naan nii pour bëgg nit ki gis xaalis bi ci nekk na nii. Xam nga am na yoo xam ne duñ la ci may.
Di def
Xam nga loolu dañ naan leen nii oh là là man sama compte bi nii pour nga gis li ñu amee. Daa ne waaye xoolal fekk waa ji yaa mi ngi yeeru.
Mën na koy ubbi Di kii code bi. fekk waa ji jël na ko.
Peut-être sax code Wave boobu moo tax Moo tax waa ji sàcc portable yi.
Mi ngi
Peut-être sax portable mën na ko bañ a yitteel waaye la ca compte ba moo ko yitteel.
Moo ko yitteloon.
Waaw.
En tout cas wóolu.
Waa léegi Alaaji, nit nan lay mën a sàccee? Waaye ñi mu sàcc ñi ngi koy jot ci numéro, waaye saa yu bëggee def dara ci loolu day woote ni maa ngi koy def.
Waaw, loolu day tax duñ ko wër.
Day tax luñ ko
Duñ ko wëri.
Man daal wax ji moom Wax ji daal yomb na lool.
Xam nga tey sàcc bu sàccee ba pare. Réer mër. Bu boobaa di nga ko wëri. Jéem a xool ci lu mu ne.
Te moom Déjà moom xam nañ fi ñu dëkk.
waaye ki la sàcc ba pare. Xam nga ki waa ji li mu def nii.
Ñaaxaar la dëkk. Moo tax xam naa sûrement muy woote di wax ne.
Mi ngi mel ni ku police di wër rek mu ñëw bu toog buntu police. Police du ko gis mukk.
Ah.
Waaw, police saa yu xëyee dañuy taal seen oto dem.
Dem seen yoon, voilà. C'est ça loolu la de.
Waa jaa ngi ci buntu Koy gisee.
Benn waar daal am na fit de.
Ah kon loolu système la.
Ah, système.
Ñëw buntu police toog fa.
Ah, bu la police di wër. Demal toog buntu ba def fa grand place.
Ah kon baadu boo doon jaay lu ñuy aaye buntu police mën ngaa bañ a yéex a fay.
Waaw, du kenn du doo ku la fay yàpp.
Kenn.
Kan moo ko xalaat?
Ndax kenn ko njort. Voilà.
Fekk commissaire bi saa yu xëy nuyu la.
Waaw, da saa yi da nga def ay kii day daan doole fekk saa ji ndeysaan jàmbaar la nag. Fekk waa ji moo yor réseau bi.
Maa la ko wax. La illa illa.
Léegi incha Allah bu ànd ak dogalu Yàlla altine dinañ fexe ba jot waa jim tuumaal. Parce que ay tuuma la, moo tax sax ma dagg numéro téléphone yi. Waaye man ci sama jàng damaa jàpp ni li yomb na. Waaw, damaa jàpp ni ku ñu tuumaal la.
Waaw, ba kii rek ba waa ji wax incha Allah.
Incha Allah.
Ñu déglu ko ci kàttanu borom.
Kon ba altine ak jàmm bu ànd ak dogalu borom bi. Jërëjëf. Kon mbokk yi mi ngi noonu, xam naa ni bu ànd ak dogalu Yàlla altine ak jàmm lañ fiy dajewaat 75 449 23 23 75 449.